Wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel bu baax ci bis yu sell yi ñu ne ak jamono yu sell yi ñu ne, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mbooleem liñ fi def ak liñ fi yéene ci aw yiw, Yàlla nangu ko te boole nu ci defal lu kawe njort, defal nu ci mbégum sëriñ bi. Di siyaar itam sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi yépp, muy daayira boo xam ni mën na maa wax ne ca laa bokk, ndax gaa ñi nga xam ne ñoo ci ne ñu bari ci ñoom samay mbokki taalibe lañu, di samay kóllëre, di ñoo xam ne yàgg na ma ak ñoom lool, ma xam leen ci bëgg sëriñ bi ak pas-pas ak ay jikko yu rafet. Di ñaan Yàlla mu gën leen a taxawu, ànd bi ñu ànd Yàlla defal leen ci mu gën a taw fexe te dara xajam-xajam bañ ci ànd. Ginnaaw loolu ñu ne woon dañuy waxtaane ci màggal Tuuba ak naka lañ koy defee. Xam ngeen ne màggal Tuuba bis bu rëy la ci murid yi, bis bu am solo la, bis la boo xam ne itam maanaam mu kawe la amee, ndax bis boo xam ne dañ ci sant Yàlla subhaanahu wa taala, ndax sëriñ bu mag bi dafa waxoon ne bis bi bu ñëwee koo xam ni sama mbég sa mbéga nang ma ci sant la Yàlla. Te ku ne xam na ne murid yi seen mbég mooy mbégum Sëriñ Tuubaa rek, mooy seen mbég moom. Lépp loo xam ne xam nañ ne sëriñ baa nga ca mbaa dana bégloo sëriñ bi, loolee moom mooy seen mbég, mbégum xol. Kon mooy bis boo xam ni ci kaw suuf sant Yàlla rek moo ko tax a jóg, moom lañ fiy def itam. Mboolem yi ñu fiy def yépp itam jubluwaay bi mooy sant ci suñu borom, sant le ko, sant le sëriñ bi suñu borom tabaaraka wa taala. Sëriñ bu mag bi nag li tax mu ne nañ ko sant la Yàlla ci bis bi, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma mosoon nanu ko junj. Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne bi mu génnee di tukki ca tukki géej ga, sunu borom dafa def natt yi mu koy teg at mu ne dañ koy ful. Buñ ko tegee tey benn, déwén ñaar lañ koy teg. Buñ ko tegee déwén ñaar, at ma ca topp ñeent lañ koy teg. Maanaam at mu ne dañuy ful natt yi ba ni juróom-ñaari at yi mate ak la topp. Nee na suñu borom nag tàmbali di ko fay, waaye nam koy fay itam mooy nam ko doon nattoo rek, mooy bu ko fayee tey benn, bu déwénee da cay tegaat lu na toll fay ko muy ñaar. Suñu borom day buur bu mag boo xam ne bu fayee mu ëpp, bu fayoo itam mu ëpp. Ba tax na sëriñ bi nag bi mu ñëwee ba njaareem, suñu borom di doxal ak moom noonu ba ni mu ñëwee ba njaareem nag ca la wax ne man kat li ma suñu borom defal ci bis bii kawe na sama njort, te dem na ba sama cantu bopp xeeb naa ko ci. Ba tax na maa ngi sàkku képp koo xam ni sama mbég sa mbéga bu bis bii ñëwetee nga di ma ci sant la Yàlla. Loolu dat bi mu ko wootee, bi mu ko waxee ak bi mu ko njëkkee màggal am nay wuute. Ku mel ne Sëriñ Abibu Mbakke li ñu jële ci moom 1918 lay junj. Sëriñ Moussa Ka yaakaar naa 1920 lay junj. Sëriñ Mawlaaye Bousso moom 1921 lay tolloon lam wax. Waaye dat yooyu wuutewut, mel na ne sëriñ bi da ko doon màggal. Kenn ku ne nag xëy na at ma nga ko njëkk a yigée moom nga nett bi, waaye booba ba léegi murid yi ñu ngi koy màggal. Cheikh Mouhamadul Fadil bu baax ma nag moo ko woote fii ci Touba, ndax jamono sëriñ bu mag ba ñëpp dañ ko daa defee, kenn ku ne fa nga dëkk nga ko daa defee. Mag ñi sax demoon nañ ba tuddee ko Tabaskiwaat. Sëñ Cheikh mu baax ma daana wax ne baatu màggal ci moom lañ ko njëkk a déggee, ndax dafa dégg booba ñuy wax ñu di ko tudde Tabaskiwaat. Am ci mag ñi ñoo xam ni bu Tabaski jotee buñ mënee am ñaari xar baax na, buñ ko mënta am nag menn xar mañ am moom dañ koy xaare ba màggal ñu rey ko, ndax dañuy wax ne Seydina Ibrahima moom defulul dara te Sëñ Tuubaa moom mag ñi dañoo xel. Sëñ Tuubaa nag ba mu ko déggee nag ci la wax ne bu kenn wax Tabaskiwaat, buñ ci julli itam ni ñu def ci Tabaski yooyu, ndax damay bañ, ndax man du ma sos bidaa. Loolu la wax. Wax ne nag buñ ci àggee moom lépp lu waay rafetle na ko ci génne, lu ci waay man it na nga ko ci def, di tàmbalee ci ganaar ba ca gileem. Kon loolu ndigalam la, noonu lañ ko doon defe ci jamono, kenn ku ne di ko defe fa nga nekk. Ba jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha itam kenn ku ne sa bërëb nga ko daa defe. Cheikh Mouhamadul Fadil mu baax ma nag dégg ngeen wax jim ci wax, nga xam ne mi ngi fi ba léegi kàddoom di wax ne dama bëgg ñëpp jariñu rek, moo tax mu woote ko fii Touba. Li tax sëriñ bi ne nañ ko sant la Yàlla, loolu lu rëy la. Sëriñ Tuubaa li fees bëtam bariwul. Boo dee topp mbindam da ngay gis ne lépp lu mu am rek dangay gis lu rëy loo xam ne da nga jàpp ne nun ñi ñëpp ku ko ci am moom da nga jàpp ne mbir moom foofu la yem moom, te moom bu ko amee day mel ne kuy doog a tàmbali. Suñu borom daa yëmul fenn ci ay mayam du jeex. Suñ mag bi sax danaa wax mag ñi ne leen lépp lu ngeen am ci Yàlla na ngeen ko jéggi te xam ne lu ko kawe mag ci kanamam, maanaam Yàlla yëmul fenn, daraam du jeex itam, te loo gis rek am na lu ko gën a rëy. Sëriñ Tuubaa nag moo tax moom dara feesul bëtam. Loolu mën naa ko misaal ci keroog bi mu njëkkee gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fii ci Daaru Xudoos. Cheikh Mouhamadoul Bachir ci Minanu Baaqil Xadiim moo ko nettali, wax ne booba ca mujj koor gi, fukki fan ak juróom, fukki fan yi mujj ci koor gi, sëñ bi da ko daa def li'tikaaf, ca la gis Rasulullahi waraa sitrin raqiqin shaffaaf, mooy am na lu mel ne rideau lu dox seen diggante, nga xam ne mi ngi gis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye am na lu mel ne rideau lu dox seen diggante. Mu gis Rasulullahi ànd ak ñeneeni gaay, mu bëgg lool, te booba la ko jiitu yitteem jëpp moo doon gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Booba mi ngi jub 40 atam, waaye ca Mbàkke Kajoor ba fi Mamadou Anta Sali jógee la dala def ay xasiida ak di wax wax yu kawe ci bëgg a dajeeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yitteem moo doon siyaare ji ko, def na lu ne ngir siyaare ji ko itam, waaye Yàlla dugalu ko, dafa am gàllankoor bu ñëpp xam. Gàllankoor boobu yi léeg-léeg mu dem ba jàpp ne sax du gàllankoor bu kese, xam naa lii moom bàkkaar la yoo xam ni moo ma tënk ba tax suñu borom nattoo ma mënuma siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ya'uquni dambiya hatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Léeg-léeg mu ne loolu du bàkkaaru kese, sikk la moom su rëy. Ya'uquni aybi ani ziyaara. Léeg-léeg sax ñu gis muy jéggulu Yàlla ci maanaam fi mu toll ci yonente bi ak lim ci woote ak ni ko ci nit ñi xamee, ba pare siyaare jiwu ko, dafa xam ne loolu gàcce la ci man. Xafaaru Lighfir dunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru. Yow suñu borom mii jéggale waa kon bi, maa ngi ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te xob bi samay jéng ci daraje Rasulullah mi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare ji gàcce la ci man. Bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi shahrun aw aaru laa yamnaannaka bu'dun an ziyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Dafa xam ne dafa am waaju baax ju ma solo wax ñaari bayit, wax ne bëgg bu dëggoo ci yow sa diggante ka nga bëgg dara waru faa mën a dox, du ay jàngi, du ay joor, du yoon wu sori, dara waru laa mën a tee dem jege ko. Ndax bëgg niñ koy buñ koy xam ne dañuy wax ne mooy ki mu bëgg du ko bëgg a sori, bu ko soree rek yëg wéetaay ci xolam. Bëgg nag ay xeet la, bëggu bakkan gii moo ci gën a tuuti, mooy yi ñuy bëgg ci àdduna. Am na bëggu ruux, am na geneen bëgg gu gën a kawe gu ñuy wax alxubbul ilaahi. Nit Yàlla dañuy wax alxubbu nafsi, alxubbu ruuxi ruuxaani, wala alxubbu al ilaahi. Bëgg googee nag mooy li gën a rëy ci kaw suuf, Yàlla waajalal ko xolu doomu aadama nga xam ne moom rek ci la xaj, muy bëgg Yàlla subhaanahu wa taala, muy lu rëy. Te bëgg Yàlla ci la ñuy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci la ñuy bëgg Sëriñ Tuubaa itam. Sëriñ Tuubaa gis nga keroog nag kon ca daru fii ci Daru Xuddoos ca ay sasin 1311 ci hijriya ci gàddaay gi, ci la gis Rasulullah ci ni ko sëñ Basiru waxee waraa sitrin daqiqin shaffaaf, mooy lu mel ne lii la dox seen diggante. Waaye dama doon misaal ne sëñ bi dara feesul bëtam, bam ca bégee ba mbég ma kii itam dafa wax yonente bi ne ko dama laa bëgg gën a jege ba mel ne gaa ñi la jege mbaa ma gën leen a jege. Sëñ laat mu baax ma daana ko nettali, wax na yonente bi ne ko loolu yi day du lu yomb, ndax gaa ñi ma àndal dañoo àndoon ak man di yëkkati lislaam ba daanu ci jihaad. Jamono jooju weesu na, waaye daraja ji moom suñu borom mën na ko may ku ne. Lay tax nag nga mën a àgg foofee ci jege ma ba àgg foofu, loola du lu yomb, nattu la, maanaam sa yitte mooy doon yëkkati lislaam te doo dellu ginnaaw, te loo ci dajale di nga ko muñ te doo jàmbat. Ne ko loolu bari nañu ko masa jéem a sàkku, waaye buñ ko jubee rek dañuy daw mbaa ñu des ca. Cheikh daal daana wax ne sëñ ba tontu ko ne ko loola de xaw ma natt yu nu mu toll, waaye bu ko ruu gi mënee dékku rek, ndax ruu gi sëkkuma ko, waaye bu ko mënee dékku rek jom ji mate na ko, jekk naa ci gàddu ko. Xam nga loolu maanaam bëgg dëgg-dëgg mooy li mu waxoon ci biir yi, bëgg dëgg-dëgg dara dox sa diggante ak li nga bëgg bu dëggoo te wér. Adib bi ma chita gayra al bu'di anka tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahid. Mooy lu la neex ci mbugal rek man nga ma ko teg, mel na mbugal rek laa mënta dékku mooy sori la. Gis nga loolu yi ca la dem bi muy dem ci géej gi, sëñ Basiru nee na gis na ko ci lu ay nelaw, waaye loolu taxul mu doy ko. Biir géej gi itam léeg-léeg daana ko gis, waaye da koy gis mu dem ak a dikk. Bi mu ñibbisee nag ci géej gi nag ba ñëw gànnaar ca dak sasin lañ ko gis, muy sant Yàlla cant bu rëy, di wax ne la taxoon may muñ lépp tey jot naa ca, li ma doon sàkku lépp am naa ko, fi ne daal moom sama lépp jag na. Te mooy daama rasulullahi musbaayni, mooy waxtu ne maa ngi janloog rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, àgg ci jege ko ba lim ni mu ko waxee bi mu ak seen njëriñ loo xam ne ala alladi bayni wa baynahu tasal bi dan fisaalin, maa ngi moom am nañ jokkaloo boo xam ne infisaal amu ci. Loolu nag lu naqaree tekki la, mooy dafa seey ci biir rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon sëriñ bu mag bi bu nee Yàlla defal na ko xéewal yu rëy yoo xam ni xeeb na ak cantam ci xéewal yooyu, kon xéewal ya muy junj moom yu rëy rëy la. Sëriñ Tuubaa dundam gépp xar baax la, maanaam li mu def ci dundam yéenwul maanaa ci dundu kese rek mu xàcc li mu bind Bu ñu doon waxtaan ci mbindam, da nga yaakaar ne bind kese kese doon def. Boo ñëwoon ci jaamu Yàlla, da nga yaakaar ne jaamu Yàlla kese kese doon def. Boo ñëwee ci digganteem ak mag ñi àndoon ak moom rek, kuñ ci nekk sa diggante ak ñoom, moom da nga yaakaar ne moom kese la àndoon. Li xaj ci dundam yéenuwul maanaa ci xelum kese ne mën naa xaj ci dund. Moo tax dund gu yéeme la dund, mooy li wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li uzni xayri. Maanaam dund xar baax la goo xam ne ci xar baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama la bokk. Kon dañuy wax tuuti ci yenn te xéewal yoo xam ne sëñ bi junj na ko ne suñu borom ak ko defal ci tukki bi ba tax mu sàkku ci noonu santle ko Yàlla. Doo ko wax nag naka la ñuy sant Yàlla ci bis bi, jeexale foofu bu soobee Yàlla. Bokk na ci yi mu wax, waxal ko boppam ne suñu borom defal na ko ko te ci tukki bi la ko defale. Mooy nee na ci tukki bi la nekkee abdan xaalisan lillahi taala, jaam boo xam ne Yàlla séq ko kenn, abdullahi. Ci tukki bi la ko suñu borom àggale foofee. Xam nga abdullahi bariwul. Abdurazaq am na, mooy koo xam ni turu Yàlla bi wax arrazaq, kooku lay jaamu. Am na ñoo xam ne Abdul Alim alxabir day dema noonu, nga xam ne turu Yàlla bi joxe xam-xam lay sàkk lay jaamu. Am ñoo xam ne turu Yàlla bi joxe wërsëg yi joxe xéewal. Waaye Abdullah, Allah nga xam ne mooy ismul mufrad al a'zam, yonente bi rek la suñu borom saxalal ne moom Abdullahi la, wa innahu lamma qaama Abdullahi yad'u. Ci géej gi nag la ko suñu borom defee muy abdan xaalisan lillahi, jaam boo xam ne Yàlla séq ko kenn. Mooy li wax ne saadati bi gayri mahwin kutibat wa kawniya al abdal xadima xatabat. Bokk na ci xéewal yi ko Yàlla defal ci tukki bi itam, mooy ci tukki bi la ko suñu borom defee muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di kii liggéeyal yonente bi, di jëwriñam. Mooy dama wax ne bushirtu anna rasulallahi qaddamani, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da koo jiital ci kanam mbooleem ñi doon liggéey ci tool bi, mu nekk seen jëwriñ ñoom ñëpp. Jëwriñ nag lu waaye di am rek ci moom lay jaar. Fi mu ne boo gisee sëriñ bu mag bi wax ne ulamaaw yi moo leen di tëbb, wa bii turaqi al ulama wa bii turaqi xisbaka al xuffaada, kuréelu suñu borom bi ñëpp moo leen di tëbb. Wallahu raqa bi maa lii qaada aqtaaba, aqtaab yi moo leen di tëbb. Maanaam gaa ñu mag ñi ñëpp ci moom lañu jëlee courant, gaa yi joxewaat nag courant. Xam nga sëriñ moom mi ngi mel ne pot lampe yi rek, yow pot lampe bu la gën a njëkk a jege mën nga caa jël courant, waaye pot lampe bi daa am fu muy jëlee, kookee am fu mu jëlee ba ca central ba. Central ba nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne gaa ñëpp jëlee courant, ndax léppi leeru Yàlla ci ruuxu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lay ron. Rasulullah nag am na nu mu demee ak sëriñ bi noo xam ne mooy li mu wax léegi, alladi bayni wa baynahu tasal bilal fisaalin. Siidi Ahmad Lismu ca gànnaar da ko daan tudde siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mooy ruuxu sëriñ bi dafa jaxasoog ruuxu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci anam goo xam ne kenn mënu koo misaal. Àggoon na ci sëriñ bi bari na yu daa xew ci yonente ba bu ñu ko daa nettali day xewaat ci moom. Cheikh Mouhamadou Daham Misk nett na ci karaamaat Cheikh Ahmadou Bamba ne Sidi Ahmad Lismu yaakaar naa ca la ko jële ne ca njaareem mas nañuy jàng xasida jës bu ci kanam sëriñ bi. Kii jàng bi mu àggee ci wan fajaral maa un namir min yeddi di takarrumi, te mooy ca Xudaybiya yonente bi ndox dafa ñàkk, mu laaj li fi des ci ndox ñu jox ko ko, mu dugal ci loxoom ñu gis ndox di balle ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne keroog armée bi yëpp matoon nañ 1500 ca ndox moomee balle ci ndoxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ naan jàpp ca def ca lañ war a def lépp ci ndox. Ndox moom mooy mi gën a neex ci kaw suuf moom mu balle ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye si Ahmadu mu nee na Ki doon jàng xasida gi bi mu àggee ci wan fajaral maa un namir, nga xam ne loolee lay nettali foofu, wan fajaral maa un namir min yadi zi takarrumi, ndox mu neex moomee balle ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Neen dañoo gis loxo yi sëñ bi ci moom moom it ndox di ci balle ba taa ba nit ñi gis ko, yuuxu yi bari, sëñ bi di ko moom bëggul nit ñi gis ko, mu di ko nëbb. Loolu boo demee gànnaar, ku mel ne Cheikh Ba danay nettali ne wullu Salik nettali na ko ne mas nañoo siyaara ji sëriñ ba moo yeneen i borom xam-xam ñii may wax ñi ay ñu xam lañ. Nee na biñ demee am ci kenn ci borom xam-xam yi àndoon laaj sëriñ bi ne ko rasulullahi de xam nañ ne ndox da doon balle ci moom, waaye naka la doon balle ci moom loolu lañ bëggoon nga misaal ko. Nee na mu yëkkati loxoom di leen wax ne nii la doon balle, fii lay jaar ak fii ak fii, ñu gis ndox mi di tuuru. Kon loolu mooy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne dafa àgg ci liggéeyal yonente bi ak jaxasoo ak moom noo xam ne nu naqaree misaal. Loolu it ca géej ga la ko may goog yi dikkal, mooy darajatul xadimiya, mooy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci géej gi itam la ko suñu borom jox alquranul karim, secret alquranul karim ak leeram ak barkeem. Mooy wax nusi ali nuuru lisaani wal kitaab asmaana xidmati lada ahlil kitaab. Bokk na ci yi mu wax it ne moom la amee ci géej gi, mooy ci géej ga lañ ko joxe awraadi turuq yi. Ku ne xam na ne njëkk muy dem ci géej gi jëloon na wirdul qaadir ak wirdul tijaan ak wirdul saadali. Bi mu demee ci géej gi nag suñu borom daan nangu mboolem awraad yi, moo ko nettali boobu mi ngi ci Irwaawu Nadim min azmi hubbil xadim bu Cheikh Mouhamadou Dagana, wax ne sëñ bi su Sidna Jibril moo ñëw nangu ci moom mboolem awraad yi mu yoroon, joxaat ko nag yonente bi nag joxalaat ko ko boppam, muy awraadi tariqa yépp, saadaliya, tijaaniya, qadiriya. Fi mu ne boo dee def ab saadaliya wala qadiriya day mel ne tur wi rek moo ci des, waaye wird wi ci yonente ba la ko sëñ bi jële. Ñun ñëpp am na ñoo xam ne jël nañ yeneen tarixa yooyu ci biir yoon wi, jëlee ko ci ku jëlee ko jëlee ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi daa am na ñoo xam ne moom da leen a joxoon fee ca Darou Mouhty. Man ki jur sama waajur Cheikh Abdul Quddus, sa wirdu saadali la ko borom Darou Mouhty féetale woon, te borom Darou Mouhty mi ngi ko jëlee woon ci sëriñ bu mag. Wirdu saadali woowu yi nag nga xam ne ñetti nit ñoo dox, ñaari nit ñoo dox sa digg sëriñ bi. Tey boo demoon ca tariqab saadali xalifa ba da nga lib lu mat fanweer doog àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fii nag moom càll bu gàtt ngay dox àgg ci sëriñ bi mu jële ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu tawfeex ju kawe kawe la. Wirdu turuq yooyu nag ci géej gi la ko suñu borom joxe. Loolu lu rëy la ci xeeti may yoo xam ne am na ko ci. Wax na ne itam ci géej gi itam ci la ko suñu borom boolee ci waa ahlu badrin. Dammat niyal qaddamani qudumu man qad jaabu bi bushari wa xaqaqa rajaa ak dammat niyal amlaaxu wa tawdiixu li jundi muxzi man lahul juxuudu ak addani yallahu min ahli badri. Wax na ci lu bare bari. Ci géej gi itam la suñu borom naaguloo seytaane ci moom, ba seytaane mënutut ci moom dara. Ku ne xam ne seytaane moom waa ju baax lay bañ a gis, waaye ba muy dem ci la wax ne ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yawali. Ci géej gi itam nee na ci la ko suñu borom joxe xeeti tuyaaba yu bare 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 yoo xam ni wax na ko. Am na mbindam moo xam ni bokkut ak Jasaawu Sakoor bii ñu xam ni atuuf bii ñu miin, waaye am na beneen mbind moo xam ni sëñ bi da ci doon bind mbooleem la xaw foofee. Am na ñenn ñu ko am. Mbind moomee wax na ci lu bare bare bare, wax na ne jamono yam def baafali, nee na diir ba mu fa def sunu borom da koo def mu mel ne diir bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ca nekke woon ak saxaaba yi ci biir jafe-jafe. Jamono ya muy metti yonente bi nekk ci ak saxaaba yi, diir booba leen yàlla defal ci tuyaaba lu toll la ko sunu borom defal ci jamono yi mu nekk baafali. Loolu it la wax ne galwaay itam ba mu fa nekkee baafali mooy nit ñi dëkk Fii maanaam Bafali mooy xeet wa, yaakaar naa fañ dëkk nag mooy Maayomba mi nga Galwaa nag nag mooy xeet bi nga xam ne ñoo dëkk hein mi nga fi sëñ bi mujj ne. Xam nga Maayomba moom fa la jëkke, nekk fa 5 at, ginnaaw mu dem fi ñuy wax Lambaréné mi nga Libreville moom foofu la jëkke, moom mooy capital, foofu la jëkke moom 6 weer rek la fa def. Wax na itam 2 at yi mu def Galwa mooy ca Lambaréné, nee na mbooleem awliyaaw yi ak ulamaaw yi liñ mës a def ci ay jaamu Yàlla, ci li Yàlla santaane, ci li war ak liñ sopp ak li Yàlla nangu ci lépp li Yàlla gërëm ci ñoom, lu ñu toll ci tuyaaba moom la ko suñu borom defal ca 2 at yooyu mu nekk Lambaréné. Foofee itam nee na fa la ko suñu borom defale bis yi yëpp mel na laylatul qadri ci moom, nga xam ne guddi gum ci dundal da ci am tuyaaba yi ku dundal xayrun min alfi shahrin. Foofee itam nee na fa la ko suñu borom defe mu nekk shahid ci baatin, nga xam ne moom génn na àdduna ci baatin, ndax bakkanam moom nu may la jege musta am sax bakkan bu koy sonal, waaye bakkanam booba la dee, muy dund nag mel na shahid nag di dund ci kaw suuf, ak yu bare bare yoo xam ne da nga xam ne kon la ko la tax cant gi mu xeeb ci cantam lu ko lu rëy rëy la, ak yeneen mbir yoo xam ni moom neen du ko wax. Am na juróom-ñaari mbir yoo xam ne wax ne sax moom xar baax la ci yi ko suñu borom defal foofee, te mooy notal na ko noon yi, maye na ko fa xam-xam boo xam ne amewu ko ci njàng. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ci moom ba koy puukare woo fi kanam ambiya u yeneen yi, di puukare woo ab liggéeyam. Suñu borom def ko képp ku nar a texe di nga ko sopp, Iblis naagu ci moom, malaayka yépp sopp ko, jinne yi itam ña ca gëm Yàlla sopp ko. Mooy li wax ne wa fiya sab'u mu'jizatin lir rasul qad daharat wa qablaha fustu bi suul galaba bil muxtaari rabbi lil ida muy dem. Kon may yooyu ak yeneen yi nga xam ne moom waxu ko, bokk na ci itam wax na ne aqtaab yu mag yépp a ko gërëm. Ñett yi gën a siiw mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak Cheikh Abul Hasan Sadali ak Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu yi kon moo tax nag bi mu ñëwee ba njaareem mu wax ne li ma suñu borom di faye daal kawe na sama njort, ba tax na képp koo xam ne sama mbég sa mbéga dama bëgg nga ñëw sant li ma Yàlla. Loolu yi wax na ci lu baree baree bari, wax ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi yallaahu dal ayni qabla ra'i wa siini. Cant nag lu rëy la, cant lu rëy la, maqaama mu kawe la itam, waaye lu jafe-jafe la itam. Ne nit dana ñëw nekk ci màggal gi xawaare kii ba àgg te fekk moom santut moom maanaam amul dara lu may moom, am na coono, dugg na fi, lekk na fi, naan na fi, xëy na rek. Maanaam cant lu mat a bàyyi xel la. La ca jiitu mooy yéene. Booy màggal si la nga war a jiite mooy yéene. Jaamu Yàlla yépp loo ciy def bu yéene amul, amoo dara. Yonent bi daa wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Li nga yéene rek ngay am. Booy jug da nga war a yéene ne maa ngi dem Touba ngir sant la sëriñ bi Yàlla, fas ko ci sa xol. Waaye boo gisee kaar yi dem rek nga coow dugg ci kaar bi ñëw wër ba mbir mi jeex, yow sonn nga. Xëy na nag da nga am tawfeex, ndax fii moom ku fi ñëw moom bu la ngelaw li uppee rek xëy na doo ñàkk dara, waaye moom sa màggal des na. Màggal dëgg-dëgg da nga yëg ne ak cant lañ fi woote, nga jug ngir Yàlla itam kese, bul jug ngir leneen, bul jug ngir ne màggal kat xéewal yi dafay bari, wala sama xarit sàngam wala diw sàngam ñëwaloon na ma ca bërëb sàngam ma war ko ñëwal. Déedéet, yooyu yëpp loo ci ñëwal rek yow jugoo ngir Yàlla, da nga war a jug ngir Yàlla kese. Boo ñëwee nag am na nu ñu fi cante noo xam ni Sëriñ Fallu mu baax mi nga xam ne moo ko njëkk a woote leeral na ko moom ba mu leer nañ.
Sëñ Fallu discours bi mu njëkk a def, yaakaar naa ci màggal gi, mi ngi ci An-Nahjul Qawim bu Cheikh Mouhamadul Mamoun Niang, wax na ca ne: azimuhu bi tilawati alquran wa dikrillahi taala bi anwaihi wa qiraati alqasaid wa itaami taami lil yatama wal masakin wa silati rahim wa ziyarati salihin wa ma jara majraa. Xëy na dama guddal ci li ma jëkke, waaye lii matoon na waxtaan te moo ëpp solo, te mooy ni ñu war a màggale. Sëñ Fallu dafa wax ne mooy nañ ko màggale ci jàng alquranul karim moo ci jiitu. Gis ngeen sëñ daal moom ci jamonoom daal digle woon murid yëpp, murid bu ne jàng ñaari kaamil balaa màggal bu weer wi teroo. Cheikh Saliou Mbacké ñëwoon yokkoon ca benn boo xam ne dafa wax ne nañ koy jàng di ko ñaanal, di ko ci ñaanal moom. Ñaari kaamil yi dañ benn bi dañ ko def addiyee Rasul day, benn bi ñu def ko addiyee Sëñ Tuubaa, ñetteel bi ñu def ko addiyee xalifa bi nga xam ne moo fi nekk. Loolee amoon na jamono Sëñ daal moom fii noonu bii nekk fii Touba, daara yu bare bari nit ñi dañ leen daa woo ñuy ñëw di leen jàngal kaamil. Kii mënta jàng da koy jàngalu nga neexal gone yi. Xaw ma loolu ñu ngi ko def ba léegi, sëñ daara bi xëy na dañ ci xam dara, waaye loola dara ëpp ko solo ci màggal, moo jiitu ci màggal. Murid bu ne war na jéem wàcce benn kaamil sax nag, waaye ñett moom mooy ndigal sëriñ. Buñ àggee ci bis bi nag, loo mën ci alxuraan moom nga jàng ko, lu mu néew ak lu mu toll rek. La ca topp mooy tudd yàlla ci xeet tudd yàlla yëpp, loolu la ca teg moom Sëñ Fallu, te mooy istigfaar, jéggalu yàlla moo ca jiitu. Bërëb bu mel nii boo fi ñëwee nga xam ne loo fi def dañ koy ful, boo fi defee safaan it noonu lay réyee. Ba tax na li nga war a njëkk a def mooy jéggalu yàlla, tuub dellu ci moom, doog nag def xeet tudd yàlla goo man rek, laa ilaha illallah wala julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonte bi lu rëy la, ndax boo julli ci yonte bi benn yoon, suñu borom day julli ci yow fukki yoon. Sëñ Fallu teg ci mooy xiraatul xasaayid. Xiraatul xasaayid nag mooy jàng xasida. Loolu dajale na mboolem tudd yàlla yépp. Xasida moom xeet tudd yàlla yépp mi ngi ci, istigfaar a ngi ci, salaatu ala rasulillahi mi ngi ci, haylala mi ngi ci, sukru mi ngi ci, yépp a ngi ci. Te muy lu kawe loo xam ne sëñ bee ko def, mu di leeru kese. Wa jaal tawaalifi anwaaran tanuur. Xasida kon ci li ñuy màggale la bokk, waaye joxe aw ñamit ci li ñuy màggale la bokk. Sëñ Fallu nag dajee def lil yataama wal masaakin, mooy ñi ko soxla, miskin yi ak jirim yi. Ñu bari ci sama classe bi dañuy jàpp ne ñam yi moom yow yaa ko war a xewloo. Déet, murit dana xewlu, waaye xewloo mu wërta bari. Sëñ mag bi dara wax ne malayka yi buñ gisee murit buy xewlu xewlu bu bari, dañuy jooy ngir yërëm ko, xam ne kii la muy bëgg lu la mu bëgg lu ko gaaw am. Waaye murit daa war a mën a joxe nag aw ñam, maanaam xewloo ko ak joxe ko ñaar yooyu bokkuñu. Boo yur dara nag loo màggale, ni ko sëñ waxee ci li tàmbali giléem ba ca ginaar ba ca giléem, boo ci yurul dara itam yow sa màggal mooy yow foo gis ñu teg ay ndab demal nga barkeelu foofu, xewlu fa. Loolu dinaa ci nett loo xam ne sëñ Moustapha Lay bi moo ko nett ne sëñ Abibu Mbakke moo ko waxoon, ko sëñ bi daana wax ne buñ ci àggee képp koo xam ne amoo loo ci def, fa ñuy defee bernde yooyee yow na nga fa def. Boo demee buñ ko defaree ba mu sotti, na nga ci xewlu te ànd ci ak positif. Bu ko defee la ñuy fay gaayee ko defar ñoom lañ lay fay yow. Waaye loolu mooy kii amut moom lu mu joxe, waaye boo mënee am ginaar rek yow génn nga ci foofu yi moom da nga war a joxe yow. Kon bernde ci la bokk, waaye jokku mbokk it ci la bokk. Jokku mbokk nag, mbokk gën a rëy mooy mbokku pas-pas. Ñi nga fi xam ci dëkk bi nga dem siyaare leen te yàlla rek tax, bul séentu ñu fay la ko wala ñu ñëwal la ëllëg. Loo man ci itam ci maslaak ñoom nga def. La ca topp mooy siyaare gaañu baax yi. Gaañu baax ñaari xeet lañ, ñenn ñaa ngi ca aljana, ca dëri aljana yi mooy ca biir suuf, ñenn ñi di dund ci kaw suuf. Loo ci mën a siyaar ci ñooñ yi nga def ko, tàmbalee ko nag ci borom màggal gi, nga fexe ba dem fa, ndax bërëb bi gaañu baax ñooñi yonent bi day wax ne al qabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naar.
Bàmmeel boo gis benn paxum sawara la wala dërub àjjana la. Aljana nag boo fa nee jaas, loolu laaj Yàlla jox la ko. Lahum ma yashaa'una fiiha la suñu borom wax. Te ginnaaw wóor na ne bërëb bi sëñ bi tëdd moom dërub àjjana la woon, boo fa duggee dalay wóor na yaa ngi ci aw dog ci biir àjjana. Moo tax na nga fa fexe ba bul fa dem mukk di photo ko yi ñu def léegi. Man lu xorom la léegi li xew léegi, da gis ko xam ci bërëb sëñ bi yor seen téléphone bi ko yow bërëb boobu war ngaa tar leneen lu may ay photo. Maanaam xeeti téléphone yi mooy li nu tee dem fenn moom, li nu gën a gàllankoor tiiru teenoo dox benn jéego mooy téléphone yeeg yi xew WhatsApp, nga xam ne moom foo dem teewlu xudóor nga dul amati léegi, te xudóor mooy lépp. Kon siyaare gaa ñu baax ñooñu ci la bokk, ak boo siyaaree sëñ bu mag bi ak ña nga mën a siyaare foofa, koo mën a siyaare ci gaa yu baax yi dund itam nga siyaare. Bërëb bi itam am na fi ay bërëb yu barkeel lu mel ne teenu Aynu Rahmati bee. Aynu Rahmati teen la boo xam ni sëriñ bi moo ko gasaloon boppam, def ca ñaari xasida ba mu bënnee, ñaan ca ñaan bu rëy itam, wax ne dumma fuaada shaaribin minha ila afidati alladina faazu bil ila. Ku ci naan rek ci teen bi na nga jël xolam boole ko ca xoli gaañee texe. Xam nga teen boobu kon mat naa barkeel, kon mat naa xam. Kon loolu mooy màggal. Am na jenn waay yu baax bu ñuy wax Sidi Baba Ibnu Cheikh Alxaaji Mouhamad Fodé, dafa waxoon bayit boo xam ne ci lay jeexale. Dafa wax ne bushra li man xalla fii Tuuba axa siqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wal nuuru. Nee na mbégte ak tawfeex ñeel na ki nga xam ne moo ñëw Tuuba, ndax faw mu am dara. Bu fekkee jëmmam la fi indi, yurja lahu xayru mooy dana fekkee berne yu berne jëmmam ji. Am na ñoo xam ne seen jëmm rek ay màggal si, berne yeeg fa ñu koy defee loolu moom macha allah moom bari na xew xew yaa ngi ne ngañu moom. Waaye wala irfaan, am na ñoo xam ne seen xel mooy màggal si, xam-xam la ñuy sàkku si, moo xam xam-xamu zahir wala xam-xamu batin, yépp itam mi ngi Tuuba. Jotaay yu mel nii xam nga mooy berneel xel yi. Am na beneen xeetu berneel nag, mooy wan nuuru yurja lahul xayru wal irfaanu wan nuuru, mooy lii berneel ruux. Ruux leeru Yàlla rek moo koy berneel. Leeru Yàlla googu yi nag waxtu ne mi ngi rot ci dëkk bi, dëkk bu sell ngi nii boo xam ni bu mat a xam xàqam la. Ki fi dugg war naa amee war ma ju rëy, moytu fee mooy Yàlla itam. Kii mooy Yàlla ci Tuubaa moom, kooka moom mi ngi fo ci sawara, mi ngi def lu rëy lu mu xamul. Mooy ko feneen fu mu mën a doon ci kaw suuf moo tane mooy ko fii Yàlla. Ndig nga xam ne loo fi def ci lu baax dañ koy ful te day gën a rëy ci boo ko defee woon ci beneen bërëb. Yàlla na Yàlla musal nag ci mooy Yàlla dëgg ci moom ci boobu rek. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilah, ñu ngi sant sëñ bi bu baax.